Loolu danaan bésu keroog la mbootum tariqa bi dugg ci ñun nit ñu ñuul ñi ca dootul génn ba yowmal qiyaamati.
Ca Yàlla.
Ilaha illallah. Bésu keroog.
Bésub keroog ba mu ko joxee jawaahir bi la mbootu tariqa bi. Xoolal ñun li ñu am ci tariqa bi. Am nañu dëkk Faas amuñ ko.
Amuñu ko. La mbootum tariixa bi dugg ci nit
li ñu am dootul génn ba yowmal qiyaamati.
Dëgg la.
Allahu billahi dootul génn.
Dëgg la, yenn saa yi nga dugg biir Fass sax am ay nit yu ko xamul.
bato dem bato Xoolal ba mu demee lim fi ba.
Ay naar ak
Tey Cheikh.
Xoolal ñi bàyyi niñ fi bàyyi. Xoolal ba mu jëlee téere boobu.
Oui.
Téere ba
Ay naar yu weex tàll.
Réew mi ko war a sargal Cheikh Omar.
Jawaahir Maani Jawaahir Maani boobu bokkoon na ca la ca nexe.
Billahi.
Mooy lu naaj tàng tàng du tàng.
Déedéet.
Lu taw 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 toq ndox du laal téere.
Doo tooy.
Cheikh Umar nag ci la def 3 at nekk ak sëriñam Seydi Mouhamadul Ghali diggante Makka Madina, 6 at Makka, 6 at Madina. Lu ne nag xew na fa.
Seen diggante ñoom ñaar.
Waaw, lu ne. Benn bés Cheikh Umar ne ko may ma tuuti nag ma dem utali la àllarba. Ca la génn dem Baytil Maqdis, dem Misra, jommal arab yi. Fekk na doomu buur bi mu ngi dof, ñu yeew ko. Cheikh Umar na yeewi leen, ñu yeewi ko. Mu ñëw, mu ne ko nu ma tudd? Mu ne ko Umar ibnu Saïd. Mu ne ko jógal dem, demal sangu. Mu daal di sangu, keroog la wér.
La ilaha illallah.
Buur ba yëkkati teraanga bu nekk defal ko. Dégg nga, borom xam-xam yi, Jaamiatul Azhar ubbil nañ ko xazaana téere yi.
Magasin téere yi.
Magasin téere yi ubbil nañ ko ko. Mu ne dafa bëgg a yër. Ñu mu ne leen bés may leen ma ma am fi 3 fan, ñu ne ko déedéet. May leen ma benn fan, mu ne ko déedéet, loolu mañ la koo may. Lu mu leen ñaar rek mu ne benn une heure de temps, ñu ne ko waaw, loolu baax na, dugal. Ak ñu ko doon xeeb ngir deram bu ñuul. Ba mu duggee ci bibliothèque bi, ki yore caabi bi toog di ko xaar pour une heure de temps mat, mu ne ko génnal. Mu dégg nag bibliothèque bi ni yëngu yi bëree, mu ne waaw, nit ku ñuul kii mbaar daanewul suñ téere yi wala téere yi daanuñu ko am. Naka la yurndu rek dane dal daanu. Dal di yuuxu. Bi mu ñëwee mu ne man dey nit ku ñuul kii du nit. Bi ma duggee ci magasin téere yi fekk naa lu ëpp 1000 jëmmi Cheikh Umar ñu ngi ci biir magasin bi, jëmm ju nekk mu ngi ubbi benn livre di tiim.
Tasaaroo ci biir.
Bibliothèque bi.
La ilaha illallah. Jëmm ju ne jël benn livre.
Jël jëmm benn livre di riir.
Day liir.
Bi mu ñib biñ ko teralee nag ci gàttal rek, fi mu ne nii mbir mi dafa xat, damay tibb.
Yaa koy résumé ñun ñi lañ ko bëggee.
Léegi nag bi nga xamante ne nii jóge na jóge na foofu.
Ñëpp daanu bëggee.
Ba mu jógee foofu nag del si ñëw Màkkatal Mukarram.
Ala kulli yàlla.
Daal di indi ay àndaari wurus, teraanga bu nekk mu jox ko Cheikh Mouhamadul Ghali. Mu ne ko sëriñ day am àllarba.
Allahu akbar.
Ndax gis nga sëriñ, ñetti buum mooy jokkale taalibeeg sëriñ: mahabbatu, xidmatu, hadiyatu.
Hadiyatu.
Sëriñ da nga koy bëgg, sëriñ da nga koy ñaqal, sëriñ da nga koy ñuqil pour nga am barke ci moom.
Koy teral.
Ba mu defee loolu rek, dégg nga, Seydi Mouhamadul Ghali mu ne ko dahaytul arab wa shafaytul majanina bi barakatik. Mu ne ko jommal naa arab yi, faj naa dof yi ci sa barke.
Te
Yow Cheikh, yow Sëriñ Mouhamadul Ghali, xoolal teggin, xoolal teggin ak worma. Comme Seydi Mouhamadul Ghali la nekkal, mu ne ko ci sa barke yow Cheikh Mouhamadul Ghali. Xoolal moom it tegginam, mu ne ko bal bi barakati Cheikh Tidiane. Mu ne ko déedéet, du sama barke man Mouhamadul Ghali, waaye barkeb Cheikh Tidiane la, maag yow yëpp mooy suñ sëriñ. Ba mu koy lijaazaal, mu ngi ko lijaazaal ci xabru yonentu yàlla Muhammadin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Guddik altine gannaaw julli gee, aama murshida. Mu ne ko dama lay jox lijaasa ci kanamu yonentu yàlla Muhammad, mu seedeel ma ne sëtam Cheikh Ahmed Tidiane lim ma santoon ne naa la ko jox lépp jox naa la ko.
Ijaaza mutlaqa.
Ca la ko jox ne ko kaana naasu yaatuuna wa nuqaddimuhum fi tariqati wa amma anta lasta min almuqaddamina bal anta xalifatun min xulafaa'i cheikh.
Cheikh, macha Allah.
Mu ne ko nit ñi dañ daan ñëw, bu ñëwee ma def leen ay muqaddam ñu dem, waaye yow Cheikh Umar doonoo muqaddam, yow xalifa Cheikh na Ahmad Tidiane nga.
Radiyallahu taala.
Moo tax ci biir Rimaax def na fa buntu boo xam ne fii ilaamihim bi annani xalifatun min xulafaa'i cheikh la min al muqaddamin. Loolu def na ko ci Rimaax.
Rimaax la aare Jawahiru Maani.
Rimaax la aare, ndax ba mu jotee téere ba.
Waaw.
C'est après la bindi.
Bam ci la bind Rimaax, tudde ko Rimaaxu xisbi rahim ala nuxuuri xisbi rajim. Xam nga mbokk mi sànq mu ngi doon laajte téeréem yi. Cheikh Umar dañuy wax ne Turam wi Umar, ayin bi 70 la.
70 la.
Loolu mooy du at yi mu dund. Miim bi 40 la, mooy livre yi mu taalif. Waa miim bi 40 la, mooy xare yim xare. Raa bi 200 la, mooy téere yim taalif.
Mooy Omar.
Moom Cheikh Omar, mooy Omar. Turam bi moom moo résumé liggéeyam ci àdduna.
70 ans la dund.
70 ans la dund. Moom Maulana Cheikh Omar, Rimaax avant mu koy taalif, taalif na beneen téere bu ñuy wax Suyuufu Saïd al mu'taqid fi ahlillahi kat tijaani ala raqabati shaqiyi taridi al muntaqidi al jaani. Téere boobu 12 faslo la, téere bu ndaw la, réyut lool, mais daanaka lépp lu ne ci Rimaax mu nga fa. Gannaaw gi nag la yaatalaat def Rimaax muy téere bu mag boo xam ne moom dafa jommal àdduna bi. Bi mu defalee Rimaax tuddi ko, mu ne ndax comme Cheikh na Ahmad Tidiane téere bi mu ko jox Jawaahir la tudd. Jawaahir li muy firi mooy ay wurus. Wurus nag dañ koo war a aare arme, moo tax mu dal jël téereem tudde ko Rimaax, muy ay flèche. Mu tudde ko Rimaahu Xisbi Rahim ala nuxuuri Xisbi Rajim. Maanaa flèche yi kuréelu Yàlla mi rahim bu ñu jam ci baatu kuréelu seytaane mi rajim. Moo tax gis nga li ñuy diingat ci tariqa tijaan bi lépp tey, Cheikh Umar leeral na ko, indi na ay preuve am ak ay argument am ci alquran ak ci sunna ak ci waxi borom xam-xam yi ci Rimaax. Boo jàng Rimaax, lépp loo ca war a dégg dana la te xam nga Rimaax li ci yéeme, muqaddima bi dafa indi ay mbir yi nga xam ne dañuy dolli ngëm Yàlla nit. Loola def muqaddima bi. Mu tëje téere bi mu kaffiraatu zunub ak aljanna daraja ya fa nekk. Maanaa yi nga xam ne bu ko nit defee, loo xam ne bu ko nit defee rek Yàlla jéggal ko bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj. Mu lim ci ay mbir yu mat 20 mbir yoo xam ne yu baax la, yoo xam ne boo ko defee rek Yàlla jéggal la sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj. Noonu la liggéeyee téere Rimaax boobu, lépp di ay njëriñ. Radiyallahu anhu. Moom Cheikh Umar moomu nag,
Radiyallahu taala anhu.
Taalibeem yi ñoo fees àdduna, ñoo fees àdduna. Taalif na téere yu bëri. Am na téere bu mu tuddee Laamiyatu Tullaab, téere ay wëy la. Téere boobu daf ciy wax kuy jàng xam-xam nan la war a comporté woo, ak kuy jàng xam-xam nan la war a def, fan la war a jaar ba mën a am xam-xam. Taalif na benn téere boo xam ne mu ngi ko tuddee Tazkiratul Ghafilin ala qubxi ixtilaafil muminin, fàttaliku ñi sàggan ci mbonuk wuuteeg ñi gëm Yàlla, di wone ne ñi gëm Yàlla waruñoo uute, jullit ñépp dañoo war a bëggante, ànd nekk benn. Téere boobu Cheikh Omar loolu la ciy jàngale. Téere bi 198 bayt la. Bayt téere bi mu ngi ko liggéeyee ci xarafi, dégg nga, la tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah. Mu ngay naan: wa qaala bismi rabbihi lfuuti Umar algedewi ibni Saidin maftaqar. Noonu la ko commencé. Mu dem banaan: fa xurmatul mumini ala wa ajal min xurmati lkaabati inda Allahi jal. Mu ne war may jullit ku gëm Yàlla, wor maam moo gën a kowe te moo gën a màgg ci war may kaaba gi. Kaaba gi nga xam Abraha bëggee toj la ko dal, fa arsala alayhim tayran ababil. Kaaba googu li muy foor foor, war may jullit moo gën a foor war mooy kaaba gi. Pour wone ne nit war naa respecté ab jullit. Buñ ne jullit la rek nga war koo respecté, fonk ko, jox ko cër. Is hadmu zi dunya wa kaabatin axaf min qabli muminin bi batinin fa xif. Mu ne ndax mabbu àdduna bi ba mu jeex, mabbaale kaaba gi, moo gën a woyof nga rey benn bakkan bu gëm Yàlla ci neen. Mu daal di ne: gaazat malaikatu zil jalali ala alladi yad'u ila alqitaali. Moom Mawlaana Cheikh Omar al Fouti mu ne malaaka Yàlla mi borom màggaay gi mere nañ képp kuy woo nit ñi jëme leen ci xeex, képp kuy yëngal réew di ci indi histoire, képp kuy indi jaxasoo, képp kuy indi noonoo. Cheikh Omar ne na xam ne malaaka Yàlla yi mer nañ ci kooku. Mu daal di ne: wa fi lxadiisi almuminuuna kaljasad Wa jaa kal bunyaani hakada warad. Undur axi hal yaqtau lyaqwaanu aadaahu kalla wala sakraanu.
Barakallah.
Lii bokk na ci ay mbindam.
Macha Allah.
Macha Allah. Thierno, ñu ngi ñëwaat moom.